الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الهدى ورحمة سيد السادات عليه خير الصلوات. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag tey ci Buqaxatul Mubaraka, muy Njaareem, ci bis bi nga xam ne nii mooy bisub 21 ci weeru Ramadan atum 1443 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci bis boo xam ne soxna Daba Mbàkke moom sëñ Fallu woote na ko, muy bisub jébbale addiye, di bisub sàkku barke. Ñi ngi fii nag ak sëñ Mourtala Gueye, kenn ci jëwriñam yi nga xam ne nii soxna si moo ko jox ndigalu mu jottale ay kàddoom. Dañ koy jox mu nuyoo ci micro Khidma 28, bu ko defee ñu soog a sóobu ak moom seetaan bi. Sëñ Mourtala, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Yaaram, noo ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, am mbégte bu baax a baax ci janoo ak yéen ci pàkk bu tedd bi di Njaaréem, ci buntu kër Cheikhul Khadim, waaye ci buntu mbaarum Serigne Moustapha moom Cheikh Mamadou Bachir, ndax taarix bi noonu lañ koy woowee. Di nuyu mbooleem sa téléspectateur yëpp, seenum nuyoo nag ma koy jaarale ci yow, tey rafetlu seenub liggéey ci pësteef bi ak mucc gi ayib ak dox gi ngeen di dox ci sëriñ bi te yaatal léppi sëriñ bi. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Mourtada Guèye la, chargé communication Soxna Daba Mbacké bintu Sëriñ Fallilou. Jërëjëf.
Sëñ Mourtala, bis bi de xam naa da nga ñu ciy dikkaatal rek, defal ñu taarix bi ba kuy teewlu mën a xam bis bi lan mooy sababu soxna si di ko woote, rawatina mu woote ko fii nga xam ne mooy pàkk bi nga xam ne fii la maam ju tedd sëñ Touba def 15 at soo ko dëkkaale jeg boromam.
Jërëjëf, xam naa nga jéggal ma rek ma dellu si ci nuyoo bi tuuti, nuyu seen jëwrin docteur Mame Balla Mbuub, di taalibe ci kër gi, di ko bari pësteef, ay yitteem ci kër gi it waxtu ne mu matale. Noo ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko siyaara. Bis bii nag Yàlla sama borom moo dogal soxna Rokhaya Mbacke bintu Sëriñ Fallilu woote ko ci ndigal, ndax bi nga xamee ni yebal nañu ko Njaareem, jox ko ab sangam di Serigne Fallu moom Serigne Bassirou, mu ñëw ci këram di liggéey, di fi sakku ngërëm, nu féetale ko kër Cheikh Mouhamadul Bachir. Serigne Fallu di borom këram, di kilifaam, jébbalaat ko ca jamono jooja Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou. Ku ne xam na ni Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou, keroog bi mu toogee di Serigne Bassirou la yaatal Poroxaan, def fa daaray Maam Jaara, taxawaay ba rëy lool. Mu wëlbatiku tànn ñoo xam ne da leen di day ànd ak ñoom ci liggéeyub Soxna Jaara boobee, ngir ñu ciy liggéey ba donga ya nga xam ne ñoo fa ne du nu xiif, du nu mar, du nu rafle te du nu yalwaani. Loolu nag bi ko Serigne Moustapha Bassirou bëggee, dafa wër njabootuk Serigne Touba gi njëkk, daal di wër jëwriñu Serigne Touba yi teg ca fenn fu nekk mu samp fa koo xam ni dana liggéeyal Soxna Jaara ci bëgg googu mu bëggoon daaray Maam Jaara yi, muy soxna yu mokkal alquran te roy Soxna Jaara te tegu ci yoon. Loolee nag moo sabab bis bii, ndax sëñ Moustapha moom Serigne Bassirou moo tànnoon Soxna Rokhaya Mbacke moom Serigne Fallilou, def ko jëwrin fii ci Njaaréem ci nekkam, ànd ak soxna si di liggéey liggéey boobu, muy liggéey bu yaatu boo xam ne soxna si yàgg na koo ànd ak ñi ko Yàlla booleel, ay muy daayira yi nga xam ne ñoo tuddoon soppey Serigne Fallilou, te Serigne Fallou moo ko boole ci Serigne Touba. Wëlbatiku nag bi ko Serigne bi sasee loolu muy sëñ Moustapha sëñ Bassirou, ci la sof nag fédération bii di daayira soppey Soxna Jaara Buso yi. Mu war a bari lool nag, lim bi fi mu ne Bi ñu koy muccee xam, demoon na ci 400 daayira ak lu teg yoo xam ni ci ginnaawam la ñu nekk, ànd ak moom di liggéeyal Soxna Jaara. Diirub loolu nag, waxtu woo xam ne ci nekkuk sëñ Moussa la, dafa am sas wu mu leen di sas, ñu sasoo ko, mu ànd koog maam Jaara yooyee liggéey loola. Bi nga xamee ni noppee nañoo gis sëñ Moussa ci sunuy bët, mu tànn dëkkaale ji ak boromam, Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Amadou Bachir woo wutu ko di Sëriñ Bachiru, jëlaat liggéey bi dénkaat ko soxna si na mu ko dénke woon. Loole nag soxna si ne ca ne ca ne ca ba suñuy joon Yàlla tey jii, fépp foo dem ci àddina, boo fa taxawee natt, xam nga liggéeyub soxna si ci daaray Poroxaan, ndax daf caa am ñetti sas yu bokkul. Lu mel ni dunduk dongo yi, dafa am sas wu mu ci sasoo, muy maam Jaara yi nga xam ne ñoo fa nekk te war di añ, di reer, di ndékki. Dafa am sas woo xam ne dañ ko cee sas soxna si, mu ànd koog maam Jaara yi di ko joxe. Waaye diggam ak sëriñ bi am sas woo xam ne ñoom ñoo ko tobbil seen bopp, fas yéene koo jaayante ak Sëriñ Touba. Képp koo xamante ne bi yaa ngi fi, ñu wéyee addiya jooju ci yow. Sas woowee nag moo jotaat tey, waaye dañ cee baaxoo tàbbal ñoom li ñuy wax suukaru koor, ndax weeru koor bi ñu koy def fi ne ci kanam tuuti di nga gis liggéey bi ay xaaji xaaj yu bari lay doon. Lenn li jëm ca daara ja, lenn li jëm ci kilifay boppam yi bu tàmbalee ko ci sëñ Muntaxa, lenn li jëm ci ñiy wottu fulkub Sëriñ Tuubaa bi, lenn li jëm ci ñiy jàng alquran ji ci daara kaamil ci wetu nijoor, lenn li jëm fi nga xamante ne bii mooy daaray Maam Jaara ca Poroxaan. Noonu la ko soxna si doxalee. Taarix bi daal mooy Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou moo ko defoon ndigal, jox ko ndigal, def ko jëwrin ngir mu jiite liggéey Soxna Jaara bi, ànd koog daayira yi wër Njaaréem, muy daayira soppe Soxna Jaara yëpp. Loolu mooy taarix bi, mu di ko doxal ba suñu jont Yàlla tey.
Sëñ bi, xam naa ni ma déggee kàddu gi, mel na ne jëfi infaax da cee tabbi dëggantaan njaay, ndax day mel ne soxna si kon lim leen di laaj xam na ko, waaye fi mu leen koy defal ñoom xam nañ ko.
Waaw, lu wér, ndax bu ñu la waxee yow mi taxaw ne la soxna Dawam sëñ Fallilu amul oto bu muy doxee ay yitteem, dana yéeme ci yow lool. Waaw, te amul oto bu muy doxee ay yitteem. Bu soxlaa génn ci taalibe yi lay woonu yóbbu. Amut oto boo xam ni mën nañ la wax ne particulièrement lii oto soxna see amut. Mënoo koo natt itam ci benn jotaay ba fekk ko lii jigéen ñi gën a bëgg, ñi ñuy tuddee jigéen gën a bëgg, muy wàllu takkaay, nga fekk ko ci moom. Déedéet. Wala col goo xam ne da lay wóor ni lii colu koo xamante ne bii mën nañ koo tuddee ku bëgg àddina. Déedéet. Moom waxtu wu ci nekk boo ko nattee rek da ngay gis waa nga yëg ni soxna si day dund Serigne Touba. Te loolu nag dañoo ànd ci Serigne Alxaaji Baara Mbakke moom Serigne Fallilu, mu wax ko kaddu gu yéeme, ne ko roqee boo bëggoon a mel neneen nu dul ak taalibe doo ko man, ndax sa baay dalaa jaayoon jëndale ak taalibe. Loolu day taarix bu wóor, ndax sëñ Fallu ku ne xam na ni dafa jaayoon ak njureelam jënde ko taalibe. Moo tax sëñ soxna si day faral di wax ne nun waa kër sëñ Fallu ay doomi addiye lan, nun suñ baay danoo jaayoon jënde ñu ak taalibe. Moo tax waxtu wu nekk da ngay natt taalibe googu di ko gis ci moom. Naka ni si daaw bi ñuy waaj lii, sëñ Isaaxa dafa ñëw indaaleel ko ndigal loo xam ni dafa am appartement boo xam ne dañ leen koy tabaxloo moom mii ak soxna Jaara yi ne ci daaraam fële ca biir daaray Poroxaan. Muy appartement boo xam ne budget bi ay millions la, waaye bi ko Sëriñ Isaaxa joxee ndigal fii daaw, dafa wëlbatiku yëkkati dara ca addiyee ja mu joxe woon, daat ne ko lii nag dama bëgg nga tàmbalee koo liggéey boobu. Waaye ci taalibe ga soxna si dafa jëlaat addiyee ji ne Sëriñ Isaaxa joxaat nanu la ko addiyee Sëriñ Tuubaa, liñ soxla woon rek mooy ndigal li te jox nga ñu. Kon mel na ne moom waxtu wu nekk ak bëggam mooy fexe jekku ndigal rek ak fexe jot ndigal ba def ca la ko soob. Waaw, loolu mooy ak bëggam. Jërëjëf.
Sëñ Mourtala, xam naa yan kàddu ngay tëjee rek ginnaaw bu fekkente ne am na lu ñu fàttee laaj te nga waroon koo dolliwaat ci bis bi, ndax xam nañ ne seen jot bariwul, moo tax bëgguñu leen a téye lu yàgg.
Waaw, jërëjëf. Xanaa sant leen rek ci taxawaay bu rëy bii ngeen am, docteur Mame Balla ak yéen ñii nga xam ne wax dëgg Yàlla fu liggéey bi àgg yéen a ko fa yóbbu.
Moom day ab taalibe bokk ci kër gi, yéen it ngeen di taalibe. Nu gis seenub liggéey, pas-pas bi ni muy yaatoo waxtu wu ne jëm ci biir kër Cheikhul Khadim yëpp nag, bàyyiwu leen fenn. Muy site bu mat a bàyyi xel, bu mat di seetaan, ndax wanewu leen lenn loo xamee mën naa lor ku koy seetaan. Képp ku ci dugg di ko xool, lu ko jariñ rek la cay fekk, waaye du ca fekk mukk lu koy lor. Soxna si nag mi ngi noonu rek, day faral di wax ne samay buntu ubbil naa ko ñëpp. Taalibe Sëñ Tuubaa bëgg a dox laa tey xeeñtu ku bëgg a dox ma ànd ak moom. Kon képp koo xam ne sa yitte mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, soxna si tàllal na la ay loxoom, tëjut buntu benn. Mbooleem itam daayira Maam Jaara yi mu àndal, képp ku ci bëgg liggéey, boo ñëwee ci këram gii dana la dox wax ni daara ji doxe, wax la nan la ñuy sosee daara yi. Ndax moom ci jëmmi boppam, bi nga xamee ne sëñ Muntaxa jox na ko ndigal muy indi Maam Jaara yi fee ca Poroxaan, bi mu demee ba liñ koy jox ci Maam Jaara bari, nga xam ne bu leen dugalee bala noo seen tuur ak si ñooña aase, ci la ko sëñ Muntaxa joxaat ndigal ne ko nag kon jox naa la ndigalal nga ubbi fa njaareem daayira daaray soxna Jaara. Loolu nag mooy daaray soxna jaaraam ji mu tabax, nga xam ne daaray soxna Jaara la woon, waaye ndigal li mu jot mooy képp kuy soxna rek ak tur woo mën a tudd fi mu ne, yóbbu nañ la ci daara ja ngir jàngal la alquran, yar la, def ci yow ay yitte. Loolu ci la soxna si ne. Macha Allah, gis nañ ni mi ngi dundal alquran ci daara ji, mi ngi dundal ndaw ñi ci xam-xam, mi ngi koy xeeñtal ci seen jëmm yi. Ba tey soxna Jaara yooyu mën nañ leen koo tuddee, ndax képp kuy jàng alquran tey roy rek mënees na laa tuddee soxna Jaara, ndax soxna Jaara ci la newoon. Waaye ku suñu ñëwoon tey jii, ndaw ñooñu bu ñu taree, yow da ngay tudd Yàlla, te loolu moo ko def ci ñoom ci ndigalal sëñ Muntaxa sëñ Basiru. Kon daara ja mi ngi noonu, soxna saa ngi noonu, liggéeyub soxna Jaara baa ngi noonu. Foofu rek lay tëjee samay kaddu jëwrin, te di leen sant, di leen gërëm. Jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.